Loolu mooy lu njëkk te saa su nekk nga may sonal, loolu mooy du dëgg.
Waaw, ma
Yow da ci sama noppi di tama di balaa ngay wane sa bopp rek foog ñëpp toog.
Ngaaka Blindé fans bi, maa ngi koy siyaar.
Coow li mooy danga may woo yenn saay te dooma jot.
Soxnita Ndiaye,
Way aw ma jot, damay job lan nga foog.
waaw, mbaari kaala, mbaari kaala, mbaari kaala, mbaari kaala.
Yow bul ma noot, bul ma taxal poot wala boog. Man maa ngi ci studio bi si double album bi.
Waaw, luñ dul lekk,
War a xàll yoon yi boo amatul jàmm fii, demal seeti feneen nga dem ma dem, coow li jeex, ku nekk seeti leneen.
waaw, luñ dul lekk, kenn xamu ko, kenn xamul luñ dul lekk. Man maa ci gën a sonn,
Love ma ba dof ma dof si love, boo bëggee dégg dëgg sax ma love ma ba soof.
man maa gën a sonn ci luñ dul lekk. Lépp novela sañ seetuma tegatuma cheveux maquillage, xoolal nu ma mel la. Eh, yërmande mu nga am keneen am commandé, bàyyil di ma jaay pressa yo mande lii lu mu doon sama néeg. Eh waaw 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 waaw, vous m'avez manqué aussi, ah Tafzo Jamdong, vous m'avez manqué aussi beaucoup, ah. Waaw, maa leen di siyaar jou kaana mil. Kaay fi nga jege ma, sama sore damay weet weet di jooy jooy jooy.
Baby baal ma jege sil fi sama xol rek nga tàmm, c'est fini fix ça suffit, bàyyil jooy
Waaw, luñ dul lekk, man kenn xamul luñ dul lekk, luñ dul lekk. Waaw, double album bi la ñuy jooy na gaaw. Waaw, double album bi war nañ ci wax, war na gaaw génn, maa ko gën a yàqamti men.
def stress quelques soucis. Ah oui baby baal ma su ma lay jaay, damay jaay rek ba nga foog ne damay mandi.
Yeah. Ne kaay naa la reetaan loo, yow tàccul ma fecc, yaay bébé yoo. May naa la chaîne en or, jëral cooy teg fële, andi glace soow.
May naa la Bella, namm naa la, est-ce que namm nga sama sourire, jëli nga
Waa mais Azu Tàng Shine, maa lay siyaar, maa lay siyaar lu bëree bëree bëri.
dul gis dogali la yóbbu la aar ba dogo
Waaw, matu Mati Mambay, ah Mati Mambay, maa ngi lay siyaar, maa lay siyaar, maa lay siyaar bu baax a baax a baax.
Lépp nobela sañsetuma tegatuma cheveux maquillage, xoolal nu ma mel.
Baba yërmande nga am keneen melo am commandé, bàyyi di ma jaay pressa yo mande lii lu mu doon wuy sama neeya. Waaw, ummi 4224, maa ngi lay siyaar, maa ngi siyaar ñëpp.
Yeah, Zobi.
Omzo Beat, ñu ngi lay siyaar man,
Dama nekkoon ci beneen job, ma ni xam naa au plus tard.
brom maafe bi, ah bitu jinne bi man. Waaw, ñu ngi siyaar, ñu ngi siyaar gaa yëpp.
Waa demee incha allah
Ah xam naa bon, léegi ñu commencé vite fait, xam nga, waxtaan, xam nga, discuter vite fait nii, après tasaare jàll ci leneen, xam nga. Ba discussion bi du bëri, ah parce que xam nga fi mu toll nii amatul lu ñuy wax quoi, lu ñuy jëf rek fi nekk, wax ji jaratul muy bari quoi. Fi mu toll nii lu ñuy jëf rek moo fi nekk. Donc am na lu ngeen ma sas, am na ci lu ma nekk, war ngeen xam fi ma toll, war ngeen xam aussi suite bi lan la. Waaw, lekk bi luñ dul lekk bi dinaa si ñëw léegi léegi. Man maa gën a sonn ñëpp te man xaw ma sax luñ dul lekk. Peut-être après, xam nga, gars yi KB service jàpp, je pense fi ñu toll nii ñoom ñu ngi studio, am ay affaires yu ñuy waajal, am ay affaires yoo xamante ne ñu ngi ci nekk di ko liggéey. So
Yeah.
man maa ngi doon nelaw léegi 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 la ma gars yi yee na ma, xam nga, dañuy génne dara 22 heures. Donc dinañ ñëw wax ci yooyu yëpp, wax ci double album bi fi ñu ci toll.
Rek laa bëggoon te yow laa mi ànd boo gis am na coow bañ ak laa mi mbëggeel confiance, loolu mooy lu njëkk te saa su nekk nga may sonal, loolu mooy du dëgg.
Voilà, xool nan la ñuy def aussi ak li des ci temps bi.
Yow lan nga bëgg, lu tax nga may gëdd dëkk ci sama noppi di tama di dëgg.
Anyway, ci sama noppi di tama di tëgg
Balaa ngay wane sa bopp rek foog ñëpp toog. Coow li mooy danga may woo yenn saay te dooma jot.
coow coow li mooy yenn sabe. Yeah, Nara, what's up?
Aw ma jot, damay job lan nga foog.
Bella from KBC, KBC, what's up?
Yow bul ma noot, bul ma taxal poot wala boog. Man maa ngi ci studio bi si double album bi. Blende blende di ma xaar, ma war a xàll yoon yi. Boo amatul jàmm fii, demal seeti feneen nga dem ma dem, coow li jeex, ku nekk seeti leneen.
Nga love ma ba dof ma dof ci love, boo bëggee dégg dégg sax ma love ma ma soob. Yeah man, yeah man, Alioune John, waaw, date sortie album bi, waaw, war nañ ci wax, xam nga, équipe bi war nañ ci wax. Waaw, fi mu toll nii ñëpp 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 album bi la ñuy xaar, double album bi la ñuy xaar. Donc léegi rek incha allah. Sampa samani nono kon du ma jooy loo.
Yaay sama chéri, Kaay fi nga jege ma, sama sore damay weet a weet di jooy a jooy.
Baby ba jege sa fii, sama xol rek a tàngoor, c'est fini fii, ça suffit, bàyyi jooy, man maa ngi liggéey lu nekk may def salaire kenn ku souci.
Baal ma jege sil fii, sama xol rekk tàngoon, c'est fini fii, ça suffit, bàyyi jooy bi. Yeah, Karim for real, maa la raw. Ibou Kane, what's up? Abdoulaye, ah maa ngi siyaar gaay yëpp, maa ngi siyaar gaay yëpp.
Oui baby, baal ma su ma lay jaay, damay jaay rek ba nga foog ni damay mandi.
Waaw, En 3 36 39, waaw, what's up?
Ay kaay naa la reetaan loo yow tàccul ma feccal yaay bébé yow may flash non jëlal coow li teg fële andi glace ak soow.
Ngaaka Blindé fans, maay shout out. Yeah, maa ngi bëggee gaay yi, ah Bamba Gueye Seck, waaw, xam nga amaana tey balaa ñu fiy jógee dinaa bëgg jël benn nit wala ñaari nit.
Bella, namu naa la, est-ce que namu nga sama sourire jege ma, jox ma biis fii côté ma ma dugal la fu kenn dul gis dogali la yóbbu la ardo ma doog a defati andi jus pese wet ba dara du la safati Bella.
Gëj nañ gisee, waaw, namoon ngeen ma, maa leen rawoon lu bëree bëri, yéen a ma sas ma nekk ci liggéey bi sow.
Talatuma lekkatuma naan lépp no bella.
Voilà.
Sunset ma tegatuma cheveux maquillage.
Xoolal lu ma mel la baba yërmande nga am keneen me doo am commandé bàyyi di ma jaay fay saa yoo mande lii lu mu doon wuy sama dee. Waaw, xam naa bon dinañ fexe jël ñaari nit ñu waxtaan vite fait, après voilà tëj ko quoi, parce que là je pense que temps bi mu may xaw a tànc vu que man déjà annoncé woon naa que dañuy am direct tey 21h30. Xam nga 21h30 bëggoon ñëw ñu waxtaan un tout petit peu si fu ñu toll ci liggéey bi, comprendre nga. Et la suite du ma ko like, du ma ko like, du ma ko like, histoire de du ma ko like bi envahir aussi temps bi, man ma gën a sonn ñëpp. Et avant live bi aussi ma yëg ni fi mu toll nii, au moment où je vous parle, KBC ñi ngi fi mu toll nii ñoom studio, xam nga les Matadi Mat, Cool Lamps, Nara, Idja, Sori de l'officier Max, xam nga voilà ñoom ñëpp je pense fi mu toll nii ñoom ñi ngi studio parce que annoncé nañ que dañuy génne benn prod à partir de 22h. Donc man maa ngi fii toog war a live, ñoom ñi ngi foofu. Peut-être après buñ ma ko permettre bëgg naa leen jël ñoom ma xool genre nu ñu nekkee studio ak fan la liggéey bi toll, man ma toog xaar ko parce que démb dama fanaan studio. Donc voilà dañuy gën a kaaw tuuti. Je pense wax ji tamit jarul muy lu ma koy waxee, jarul muy bari. Gëj ngeen ma gis, gëj ngeen ma dégg, et gëj a gise bi yëpp ak gëj a dégg bi yëpp tamit xam ngeen lu ko waral, liggéey bi la. Et puis liggéey boo xamante ni aussi moo ko liggéeyu toute une population la, liggéeyu sénégalais yëpp la, liggéeyu communauté hip hop bi yëpp la, liggéey surtout Blindé Blindé yi ñuy xaar mu war a nekk premier album Ngaaka Blindé. Donc loolu warul nekk liggéey boo xamante ni dañ ciy dem ak yàqamti wala dañ ciy dem ak gaawantu. Liñ mën a wax mooy liñ ci war a def yëpp def nañ ko ci, ah li ñu war a def yëpp def nañ ko ci. Fi mu toll nii pare nañ, lañ mën a wax buñ fekkoon suba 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 bëgg nañ album bi génn, suba album bi génn, mais nekkul luy dépendre ci man, nekk loo xamante ni man li ma am mooy dugg studio, def enregistrement yi, voilà, def prod yi, def featuring yi ñu war a def. Waaw, lépp féete na boo fi mu toll nii, communication moo ci des. Et yaakaar naa ci diir bu gàtt dinañ annoncer une date, parce que xaar bi yàgg na. 2020 lañ waxoon, te tey ñu ngi dugg ci bientôt septembre, après octobre moo ci des, novembre, décembre, 3 mois moo des pour 2020 bi jeex. Après nag équipe bi nekk ci ginnaaw yor communauté bi, yor liggéey bi, ñoom peut-être ñoo xam nu ñuy planifier. Man damay toog di leen déglu. Li ma war a def yépp def naa ko. Fi mu toll nii dañuy, duñ koy waxee, di yokk cere di dolli ñeex, waaye buñ nee bu gars yi ne woon tey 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 ñu pare nañ pour yàq tey quoi. Te am nañ yaakaar bu ngand que bu projet bi génnee dina satisfaire sénégalais yi. Certes tey li bloqué àdduna bi yëpp bokk na aussi si lu tax ñun ñu ralentir, parce que war a liggéey album boo xamante ni liggéey nga ko ci une année, comprendre nga, communauté bi di ko xaar, yàkkamti ko, yow aussi nga yàkkamti ko. Bon, génne ko ba pare, après toogaat, doo def activité, doo def dara, doo mun def sax sa promotion comme ni mu waree, parce que mënoo rassembler, mënoo def soirée dédicace, mënoo def ay concert pour dem ci dëkk yi ak dëkk yi présenter album bi. Après dina xaw a compliqué. Mais de toute façon 2020 la ñu annoncé woon, et 2020 li ci des bareetul, 3 mois moo ci des. Am nañ yaakaar aussi que ak Équipe bi nga xamante ni ñu staff bi nekk ci ginnaaw, d'ici peu de temps dinañ wax lan la ñuy def. Soit ñu obligé génne ko, après toog xaar ba situation yi kañ lay jeex ñu communiquer, wala ñu xam ba xam dañuy bàyyi ba xam fan la ñu jëm ak feebar bi lëmbe àdduna bi, di ñaan Yàlla mu jële ko fi, kañ la fiy jóge, ñu soog a génne album bi. Bon, ñaari option yooyu mooy am. Mais man, comme ni ma koy waxee staff bi, noonu laa leen koy waxee yéen aussi communauté bi. Man en personne, quoi qu'il en soit, su ma sañoon album bi génn suba. Man en personne, quoi qu'il en soit, su ma sañoon album bi génn balaa ñuy génn 2020. Man loolu mooy sama mbébét, loolu laa bëgg. Après nag Yàlla mooy dogal. Équipe bi aussi def seen ay réflexion, xool bu baax a baax ba xam c'est stratégique ñu génne album bi wala c'est pas stratégique. Loolu après ñoom peut-être fii ak bon sous peu de temps dinañ ci communiquer pour wax lan la ñuy def, pour wax lan la ñuy def. Loolu man dama koy bàyyi ak ñoom, mais wax naa leen ko ñoom, ne leen man li ma bëgg mooy album bi génn ci 2020 bi. Man loolu mooy sama bëgg-bëgg, te yaakaar naa ne aussi loolu yéen tamit loolu ngeen bëgg. Ñoom aussi bu fekkee par genre mesure de bon, pour être plus stratégique, gis nañ ni mun na génn, incha Allah léegi ñu annoncé ko, jubli ci communication yi ci 3 mois yi ñu desee. Après voilà, bàcc mu leer quoi, loolu moo fi nekk. À part ça, li fi amaat ci ay information, bon, album bi je pense moo gën a nekk lu nit ñi di gën a xaar. Man boog fi mu toll nii loolu laa ci mën a wax, loolu laa ci mën a wax pour l'instant. Après buñ ma dépassé loo bokk nuy wax moom ma communiquer ci leneen demee wala après demee dinaa mën a communiquer ci leneen. Li ma mun wax mooy man pare naa, li ñu war a def ci featuring pare nañ ko, produit beatmaker yi li ñu war a def Sénégal def nañ ko Sénégal, li ñu waroon def France def nañ ko France. Fi mu toll nii communication ak sortie moo ci des, et communication ak sortie loolu man du sama liggéey, liggéeyu équipe bi la. Dinañ ci ñoom dinañ ci wax peut-être sous peu de temps. Après y a le KBC. KBC nekk label boo xamante ni genre teg naa ko ak ay nit yu ñu seexal liggéey. Voilà, mu nekk aussi loo leen doon yàgg xaar que voilà Ngaaka Blindé soit entouré par des artistes d'ici et d'ailleurs. Et mu nekk liggéey boo xamante ni mun naa ne man en personne liggéey naa si plus de 3 ans. Quand j'ai dit plus de 3 ans, c'était bien avant sama ay histoire de prison quoi. Ngeen baal ma su ma su bëgg di wax. Donc après du ma génnee liggéey si ak ay nit, travail ci lu bëri, ñëw teg ko. Bi ñu ko tegee aussi peut-être bëri na ay artistes yoo xamante ni bëggoon nañ ci bokk wala bëggoon nañu bokk ci liggéey bi, jege nañ ñu, mais ñun en personne xool nañ ci artistes yi nga xamante ni ci lañ ëpp yaakaar ci ñoom, que pas sax pour KBC mais pour le hip-hop Galsen, parce que day normal de temps en temps ñuy gis ay nouvelles têtes, di gis ay bopp yu bees, di gis ay MC yu bees, ay rappeurs yu bees yoo xamante ni genre seen talent kenn du ko naatable quoi. Et sur ce, am nañ ko Lems boo xamante ni génne na yoonu Yàlla ak Matadi yàggul dara. Après génne na pra turu son boobu laa mënul wax, Prapata, génne na Prapata et puis communauté bi di ko commencé xam. Matadi kenn dootu ko présenté hip hop Galsen. Ah barki démb Baba et Bella aussi def nañ ko ak Nara Diouf aussi, moom nekk Pikine, ku Lems nekk Sicap, Matadi Boy Géejawaay. Xam nga ñu am Idja aussi nekkoon ci game bi, peut-être am nañu ko xam, am nañu ko xamul. Moom aussi mi ngi entre Grand Yoff ak Ouest Foire, il est dans KBC. Sori l'officier, kooku moom xam nga waaw suñu élève bi, suñu nouveau bachelier bi quoi. Di ñaan Yàlla aussi moom Yàlla defal ko bac bi. Moom aussi mi ngi représente PA, donc xam nga Parcelles Assainies in the building, ñu ngi biir KBC ak Max benn waaw benn boy français la bu terrible quoi. Moom aussi genre xam nga il est pétri de talent. Waaw, moom SDF la, Max SDF la, moom dëkkul fenn quoi. Moom mi ngi Pikine, xam nga mi ngi cité Kër Góor gi, mi ngi Saly, xam nga yenn saa yi mi ngi Almadi, xam nga. Donc ñooñu ñëpp réunir nañ depuis confinement bi di tàmbali, liggéey nañ liggéey bu yaatu. Di profiter aussi di leen saluer ñoom ñëpp, parce que jël nañ ay heure doon dugg studio, Couvre-feu bi bu doon commencé 20 heures, ñun 18 heures mu fekk ñu studio, ñu nekk studio ba 6 heures du matin di liggéey. Mu nekkoon liggéey bu terrible quoi, nekkoon job bu metti wax dëgg yàlla. Ñoom ñëpp ñu assuré, xam nga, ñoom ñëpp ñu assuré. Da ngay gis gars yi dañuy enregistré yenn saa bay nelaw. Donc loolu mooy liggéey bi. Fi mu toll nii aussi, projet KBC bi pare na et je pense war naa am pour communiquer si même su ma amul seen aval. Album la war a doon et album bi aussi pare na. Album bi pare na, turu album bi peut-être après ñoom dinañ ci wax sous peu de temps aussi. Loolu moom amul corona, amul confinement, album KBC day génn incha Allah rabbi si prochain 2 mois yi quoi. Prochain 2 mois yi album bi dina génn. D'ailleurs moom laa doon wax léegi sànq, lañ ma annoncé ne dañuy génne benn single si album bi bu tudd tuddul duma ko lekk de, tudd loolu son bi tuddul duma ko lekk, mais luñ dul lekk la son bi tudd quoi. Luñ dul lekk la son bi tudd, mais son bi tuddul duma ko lekk. Xam nga équipe bi ak seen stratégie, histoire de duma ko lekk fii, ñëpp di ma laaj mais duma ko lekk, duma ko lekk. Donc benn son bi war a génn tey. Après bu son bi génnee, dinañ gën a open pour tous les médias, ah, dinañ open pour ñëpp pour ñu recevoir KBC, pas Ngaaka Blindé, parce que man mënaguma ba léegi def sortie, j'ai pas assez d'informations pour communiquer. Mais KBC incha Allah rabbi sous peu de temps dinañ ubbi porte yi pour média bi yëpp, ñëpp ñu soxla ñu def interview, waxtaan ci KBC, ñu gën a xam artistes yi, gën a gis visibilité artistes yi, mu nekk aussi beneen doole pour hip hop Galsen. Ñun on est open. Donc demain, bon pas demain, tey léegi nii dans une heure de temps projet bi mun day génn. Donc bu projet bi génnee après incha Allah dinañ commencer def interview yi, waxtaan ci li nekk ci projet bi, kañ la album bi di génn, et ainsi de suite, ainsi de suite. Donc pour l'instant loolu moo fi nekk quoi. MC donc officiel, lan lañ dul lekk? Luñ dul lekk man wax naa leen ko quoi, ak lu mu mënti doon, lu mu mënti doon, bu mu dul nekk, bu mu nekk ceebu ceecax. Benn gel bu ne ma mais Ngaaka lan moo tax nga bëgg ca baleen ma lan, Ngaaka lan moo tax nga bëgg ay histoire de caakiri ak soow, de caakiri ak soow ci sa kii quoi, ci sa son yi. Mais caakiri ak soow sama kii la quoi, sama goûter la quoi, tu vois. Xam nga bu mu nekk caakiri ak soow, bu mu nekk ceebu ceecax, parce que voilà sama plat la aussi. Après lu mu mënti doon leneen graaw mun naa ko gérer. Donc noonu la demee. Soo gars yi bu fekkee ni la KBC bi instant bi gars yi ñi ngi suivre te ñoom ñëpp ñi ngi studio, xam nga ñu jéem ma jël leen vite fait, xool nan lañ toogee studio. Après man maa ngi sama gaale di relax quoi, dimbali leen ma rek, ñëwuma studio, ñëwaanuma studio, maa ngi toog fii di xaar affaire bi wàcc, après ñu jaar si leneen tasaare quoi. Donc bu nekkee KBC ñi ngi si line bi, ma jéem leen jël, après ñu avancer si leneen quoi. Yee sama gars yi, ana waa KBC? Ñoom laay seet nii. Gisaguma leena mate di mat fu mu nekk wala ku lef sori sori l'officier, xam nga. Wala bu ngeen ma jël aussi si Instagram direct bu KBC, comme ça Blindé Blindé yëpp aussi gis Instagram officiel bu KBC et après ñu mën dem aussi follow pour xaar yeneen affaires yi ci des. Donc je pense KBC musique la l'officiel. Bu nekkee ñu ngi fi rek ma jël leen. Malheureusement gisaguma KBC, gisaguma KBC. Waaw, daa mel ni ñu ngi nii ah. Daa mel ni gis naa leen de ah. Kii nu tuddati El Hadj, nañ ma jàppale boog wala kii, xam nga man nag genre, xam nga Ngaaka laa nag si biir si kii bi nag de, si fépp. Voilà, gis naa leen, ñu ngi nii. Fekkee yéen a ngi fi, ah waa KBC ñu ngi fi, mel ne ñu ngi waaj a dugg. Ay coow bandi.
Dafa am leneen.
Ay coow bandi.
Booy foo nekk nii?
Man nee ma yee, man sama direct bi sax dama ko doon fàtte, dama nelaw, gars yi yee ma ni ma da ngeen génn affiche pour 22 heures.
Ah, dafa am leneen.
Ah mais na ko dal, man ragaluma loolu bàyyi.
Ah, ñu ngi nii de. Yaa ngi koy lekk.
Naka foofu, naka foofu?
Waa fii mi ngi kuulaa, gaa yaa ngi nii. Yaa ngi gis kuulam.
Président d'Afrique.
Ayow baaba laa lay tegal di. Sama gars yi, naka la?
Président d'Afrique.
Maa ngi siyaare gars yi yëpp.
Lay siyaar.
Yaayam.
Eh, do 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 do.
Jaaw yi noonu.
Ñaata la?
Duma ko lekk, duma ko lekk, duma ko lekk.
Doo ma ko lekk, bul jéem. Boo ne
Duma lekk loolu Ija. Ah mais naka la?
Lekk lan ku ko lekk nice ah.
Mais sama téléphone damaa sonn, gars yi di ma laaj du ma ko lekk, lan lañ dul lekk, lan lañ dul lekk. Ma ni mais man xaw ma lan lañ dul lekk, man mi dañ maa jox rek dama posté ma posté.
Naa xamal lenn de. Lenn de xam naa ko, ku ko lekk moom mooy sa pour du fekkee déwén.
Waaw.
Waaw.
Da nga ko boy, da nga ko.
Wesh ma gueule, wesh la mif, bien ou quoi? Que du sale, que du extra sale sa mère.
Eh Max a ngi noonu nag. Eh mais Max, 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 dafa naag Max, Max.
Et de la saleté on fait. Oui, oui, oui.
Max. Léegi damay wax gars yëpp quoi, gars yëpp sànq damay tudd seen tur, di wax fu ñu dëkk quoi, di wax fu ñu dëkk. Mais Max, yow fan nga dëkk?
Sénégal, Afrique, Afrique.
Non Max, yow man xaw ma fan nga dëkk quoi yow.
Je vis en Afrique.
Ah
Max homeless la, homeless la.
Non, kii bu homeless bu bon la, OG SDF la kii.
Non, je vis en Afrique, frère. On a un peu partout des maisons quand même.
Mais yaay cool.
Normal.
Mais pourtant sànq da nga ne woon yaay jaar sama gaale de.
Posé sa mère avec la mif, comme d'habitude. Non, maa ngi ñëw, damay bàyyi affaire yu jeex, après damay def flash.
Waa deer deer deer, ana sori l'officier, l'officier ana?
Sorry, mu ngi fii.
Ay sorry.
Waa mais mat.
Waaw.
Waa mais mat. Mais xanaa mun nga jàppale.
Sa copain yi nii.
Waa mais l'officier.
Baay, dama am loolu noonu, gisoo ma xanaa.
Ii tit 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 kaala Max.
La laa niroo, la laa niroo.
Saa yi nii
Waaw.
looy nduróol corona, corona.
Ah. Mais naka waar, lépp cool.
Maa ngi nii nice, naka foofu?
Xanaa da nga lokk ay burger di wax ak man.
Waaye baay, bëggoon naa ñëw trop boy, bilaay, mais dama kaawoo boy, barki yàlla, démb dama guddee dalu boy.
Non, da nga war a ñëw nag, da nga war a ñëw fii, moo ko yor de. Soo soo ñi di daw ci ginnaaw.
Bilaay, bilaay, bëggoon naa ko boy, bëggoon naa ko, mais dama kaaw, dama kaaw, dama kaaw, dama kaaw.
Non, gars yi ñu ngi si job bi de. Déggoo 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 yàqu si di daw ci suuf.
Ah mais mooy yoon. Waaw mais mooy yoon, instant bii nii nañ xaar rek 22 heures, maa ngi nii di taaxeeru 22 heures jot.
Wala geng-geng baa ngi nii.
Après xam nga ñu bàcc affaire bi mu leer.
Geng-geng. Geng-geng baa ngi nii, gis gis geng-geng bi.
Waaw mais waaw, maa ngi gis, waaw, maa ngi sip mafia bi, maa ngi sip mafia bi. Ay cë.
Salut tout le monde.
Ay cë, ay cë, kii kan la yow?
Ngaaka. Oui, c'est Nara.
Waaw. Waaw mais non, bàyyi di ma wax naaxa quoi, Bella bi la non.
Ñu ngi studio. Waaw, Bella, Bella. C'est Bella. Ça va?
Bella, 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 xale yu jigéen ñi mere nañ la nag.
Ci looy nekk, ñu ngi studio. Ah.
Benn gel nee na ma, benn gel nee na ma, mais Ngaaka, lan moo tax mbéjoo ko, lan moo tax mbéjoo ko?
Mbaa du ma def. Ah?
Benn gel nee na ma lan moo tax mbéju ma la, lan moo tax mbéju ma la?
Gel bi lu mu wax? Dala bàyyi. Sa gel bi daf la bàyyi ndax man.
Moo xoole kii, xoole kii naan ay Bella on t'aime, xoole waa Instagram bi naan ma ay Bella on t'aime, Bella lii, Bella la, ki jarul bëgg de.
Waaw.
Mais yaay cool.
Eh, je vous salue tout le monde. Ay waay, merci, c'est gentil. Merci, vraiment.
Waaw mais Nara Diouf mi ngi noonu moom aussi, ah genre.
Waaw,
Abo.
Waa Fall Ndiaga. Waa léegi.
Waa léegi nag.
Waa léegi man dama lay ñaan benn affaire quoi.
Waaw.
Ma dimbali ma ngir yàlla, dama la koy ñaan rek quoi, nga wax ma lan lañ dul lekk.
Lan lañ dul lekk?
Waaw.
Léegi damaa bëgg ñuy suivre direct bi.
Waaw.
Xoolal ñu def ñaar yi. Firstly, nañ abonné ci chaîne Instagram KBC Music bi nii.
Ok, d'accord. Donc gars yi.
Bu ñu abonné ba pare.
Waaw.
Ñu abonné.
Xaara xaara Xaara.
chaîne YouTube. Waaw.
Xaara, xaara. Léegi man samay followers lañu ah ak followers KBC. Man Ngaaka Blindé maa ngi leen ñaan na ñëpp dem abonné ci seen KBC Music officiel ah. KBC Music officiel. Léegi na ñëpp daw abonné foofu noonu. Ok, ainsi de suite. Ban mooy deuxième point bi?
Deuxième point bi mooy ah.
Waaw.
Chaîne YouTube bi.
Waaw.
Ñu dem bës abonné ba pare laal cloche de notification bi.
Seen YouTube bi nu mu tudd?
Music la. KBC Music mi ngi nii.
Seen YouTube bi nu mu tudd?
KBC Music gis nga amagul dara mais.
Amagul dara.
Waaw, mais
amagul dara, am 40 abonné xaw ma.
Fii. Waaw, fii am na benn affaire bu nekk fii.
Waaw.
Bu nekk fii.
Waaw.
Xoola damay yaa ngi gis.
Waaw, gisuma dara.
Xaaral rek.
Ay waay, ñi may woo téléphone nañ ma dimbali rek ma pare direct bi quoi. Ñi may woo nañ ma dimbali rek ma pare direct bi quoi. Sénégalais laa waxal, man gisuma dara. Yaa may dégg? Man dégguma de. Mat yaa may dégg? Mata di mat yaa may dégg? Yaa may dégg? Man déggatuma Matadi de. Est-ce que yéen a ngi dégg Matadi? Mat yaa may dégg? Yaa may dégg? Yaa may dégg? Bu ko baa ma jëlaat la parce que man dégguma la. Moo tax direct bi di kii di cool nii quoi. Te xam nga laa nii voilà, lu am importance la ñuy wax te communauté la ñuy waxal quoi. Du man kese, mais même bu dul man ngeen xool si nit ñi nga xam ne ñu ngi suivre direct bi. Comprendre nga? Bu fekkee ni genre yéen a ngi may dégg, confirmer leen ngeen bind ma yéen a ngi may dégg, comme ça ma dem jëlaat Matadi quoi. Bu fekkee ni dimbal leen ma si appel yi, dimbal leen ma si appel yi, yéen a ngi may dégg. Waa Fall.
Waaw.
Yaa may am.
Waaw Abo.
Waaw.
Mani.
Waaw.
Deuxième point bi mooy ah.
Waaw.
Gars yi KBC Music bi. Bu ñu abonné KBC Music ba pare.
Waaw. Ok, xoola Bu fekkee bëgg ngeen ma tuuti rek, tuuti rek ngir yàlla quoi, dimbali leen ma si appel yi ba ma pare direct quoi. Dama leen ko ñaan rek gars yi, dama leen ko ñaan rek. Ok Matadi, continuer.
Ñu laal cloche de notification bi, bu ci paree ñu toog tuuti xaar lan la dul lekk.
Kii damaa yab donc li nga expliqué yëpp, man pour man da nga may wax luñ dul lekk, ni nga ne may wax ñu toog xaar lan lañ dul lekk.
Non mais en tout cas duñ ko lekk ñun, te man xam naa ni waa team bi yëpp kenn du ko lekk, kenn du ko lekk.
Ok, léegi tey en résumé quoi, soo ma doon wax un tout petit peu ah ci KBC, ci artistes yi ak ci projet yi en résumé quoi, parce que là 22 heures léegi mu jot, c'est dans 45 minutes, comprendre nga, comme ça ma mën leen bàyyi yéen ngeen continuer préparer voilà plateforme yi pour projet bi génn. Mais tey en résumé rek pour nit ñi di seetaan, soo ma doon wax un tout petit peu, nan nga may expliquer KBC quoi ak artistes yi fa nekk?
Cool ka expliquer loolu. Bàyyi mu bàyyi cool ñëw.
Waaw, soo ma jox baax na.
Siyaare.
Ku lems
Siyaare gaay, maa leen di bëggee.
président d'Afrique, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, fan nga ne woon?
Man maa ngi ni, maa ngi sama kër, maa ngi sant yàlla. Maa ngi doon wax Matadi ne ko tey bu fekkee en résumé nan nga may expliquer KBC et tout ce qui tourne autour avec ses artistes ak lan la nit ñi mën a xaar tey ci liggéeyu KBC quoi, en résumé rek.
Comme li may wax rek, KBC moom benn label de musique bu bees la. Et que comme li may wax all the time, ñun suñu demee ba dajaloo di dajale ay artistes yu différents, c'est pour indi une différence par rapport ak li fi nekk. Parce que ñun ça fait longtemps yoo xam ne ñu ngi woon ci suuf, ñu bëri kenn xamuñu woon. Donc il est temps que ma Cool Lams fësal boppam, Idja fësal boppam, Max, Nara et Sori aussi de même, tu vois. Donc comme li may wax rek, différence dañ ñëw pour indi différence, indi loo xam ne amul woon ci game bi, indi loo xam ne tey jii nii day am originalité, indi loo xam ne pourquoi pas, indi loo xam ne tey jii dinañ ko mën a jaay à l'échelle internationale quoi.
Et tey par exemple, je pense que c'est pas la première fois histoire de label di am Sénégal depuis très longtemps, yàgg na quoi. Tey peut-être si ñi bon juste pour première, je dirais pas sax exclusivité quoi, mais est-ce que lan nga mën a wax mooy particularité wu KBC, lan la am loo xamante ni genre c'est lui, c'est vous quoi, yéen la quoi, wala ñun la sax laay wax.
Waaw. Waaw, comme li ma wax rek, d'après sama avis, pour man, d'après artistes yi fi dajaloo yëpp, temps bu ndaw bi mu fi ñëw fréquenté leen, dama gis benn différence ci ñoom. Ku nekk da nga am sa style bopp, ku nekk da nga am ci ay vibe yoo xam ne ci maanaam nekkul ni Ngaaka Blindé day def son, ñun dañuy rap comme Ngaaka Blindé, wala Cool Lams day way, Nara day way comme Cool Lams et Matadi de même, tu vois. Ku nekk da nga ñëw indi sa originalité, indi loo xam ne yaa ko moom. Te man maa ngi dëkk Kapsi, yow Géejawaay, Sori Parcelle, keneen ak keneen de même, tu vois. Man loolu laa ci gën a apprécier quoi, tu vois. Man pour man groupe dafa war a am différence, ku nekk da nga war a indi loo xam ne yaa ko moom.
Ok.
Encore, yeah.
Léegi ci projet bi nga xamante ni liggéey nañ ko depuis, mun naa ne liggéey nañ ko si diir bu gàtt gàttul, si 4 mois xaw ma 5, 4 mois, 3 mois depuis bon confinement bi muy tàmbali ak léegi. Tey soo amoon un mot à dire si job boobu, ci liggéey boobu rek, lan ngay wax si liggéey boobu am ci temps boobu?
Naa wax gars yi nag, liggéey bi nekkul woon liggéey bu yomb. Daanaka mën nañ nekk finaliser nañ sax, métti woon na trop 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 gars yëpp, surtout ci man mii di wax c'est encore parce que aw ma woon habitude di liggéey ak groupe, tu vois. Donc soo demee ba commencé liggéey ak groupe, ku nekk war a joxe sa avis, ku nekk war a joxe gis-gisam, donc lépp day changer quoi.
Dëgg la. Jaajëf.
Et que naa ne gars yi album bi, projet bi, non mënu ko ma ci wax sax parce que musicalité bi ci nekk.
Fier de vous les gars.
Non mais Baba, musicalité bi nekk ci biir album bi,
Waaw.
Yow simple simple simple.
Non mais c'est autre chose quoi. Mais lu grave laa lay tegal nii.
Ok, Cool Lems, Cool Lems, bon, bëggoon naa laaj laaj yu bëri, mais temps bi ñu ñuy tànc te voilà quoi, te vu gis naa ni ñu ngi war a génne benn affaire vite fait, donc.
Waa nijaay, ma ne yow sunu job buñ nekk di job si suuf noonu bu ko wax ci kaw de.
Ban job la lool?
Waa yow sunu album bi di waaj a ñëw nii. C'est que affaire bi dafa am ay baltex yoo xamante ne dañ ko war a dóor muy bonde.
Ay voilà, ba tey.
Ak Waa yow ak gonfle yooyu noonu ñu war a jëm puso.
Bal teg suñu war a jëm puso.
Waa yow déggoo ma de, ma ne baltex yooyu noonu di bonde noonu.
Mais bal teg bi waaw.
Loolu day dal dellu rek.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que xam la?
Loolu mooy ping pong, loolu mooy ping pong.
Wala léegi ak bal yooyu noonu ñuy pomper, xam nga, di jël puso di ko bënn.
Léegi yow tey sorry, si benn question rek laa lay laaj. Tey Sénégal, genre lan nga leen mën a wax que ni loolu mën nañ ko xaar ci liggéeyu KBC?
Yeah.
Lan la hip hop Galsen? Est-ce que xalaat nga ni liggéey bu KBC am mën na tey ji indi beneen couleur si rap Galsen, mën na wan rap Galsen yeneen tête yu bees? Est-ce que mën na indi charme ci liggéeyu tey rap Galsen, liggéeyu KBC?
Ok, so tout d'abord damay expliquer gars yi benn affaire boo xamante ne mi ngi doon nelaw ci ñun quoi. Comprendre nga? Léegi le fait que benn structure ñëw bi tudd KBC King bi Challenge ñëw structuré ko, maanaam jël fa ay de différentes couleurs, comprendre nga, de différentes têtes. Léegi de ce fait tôt ou tard, xam nga, di nga fa mën a am résultat boo xamante ne doo mën a xam fu mu jugee quoi. Yow c'est imaginable, comprendre nga? Kon le fait que nga am benn Max boo xamante ne bon, il s'exprime très bien en français, di làkk anglais, di làkk wolof, comprendre nga am benn matadi boo xamante ne il est waa yow kooku mooy Max.
Kooka la, kooka la, kooka la. Anam anam anam, war ma ko.
Lu garaaw laa lay wax nii.
Allô, allô, la mif, bien ou quoi? C'est comment? Dégueulasse, dégueulasse, on est. Et c'est comment, c'est comment, c'est comment?
I got the love for you, my brother. I got a love for you.
Nigga, I love you too.
Man dama la bëgg.
I love you too, bro. I love you too, bro.
Waa mais what's popping, man?
Nigga, I'm okay. Tell me what the plane.
Ok, léegi lan mooy deal bi? Lan nga mën a wax rap Galsen? Rap Galsen, lan nga leen mën a wax? Yow musuñu la gis, musuñu la dégg, musuñu la xam.
Nigga, quand on parle de rap Galsen,
KBC découvrir la xam li nekk ci yow. Lan ngay wax lan?
quand on parle de rap Galsen, c'est comme si nous on rappait que pour les Sénégalais. On parle de l'univers, nous, en ce moment. On est venu pour Ken l'univers. On va tout niquer, frère. Voilà. On parle des bails, on parle de Nino, Booba, on parle de Koba.
Chapeau.
C'est tout l'univers qui est en problème.
Et c'est bien possible, c'est bien possible, c'est bien possible, c'est bien possible.
En ce moment, frangin,
Modeste à part, mais avec toute la nouvelle génération, il y a les possibilités de faire avancer le hip-hop. Mais aujourd'hui aussi, avec le KBC, voilà, tout est possible, comme on dit.
gros, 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 je te dis quoi? Je te dis quoi? Je te dis quoi? On a amené des trucs que la trappe française va être impatiente de voir, que la trappe anglaise va être impatiente de voir, tu vois. On fait des trucs qui vont carrément modifier l'aperçu que les artistes ont pour le rap sénégalais, tu comprends? Il y a Booba, il a critiqué notre musique.
C'est ça.
Il a dit que le rap sénégalais, c'est comme le rap polonais.
C'est vrai, c'est vrai.
Nous, on va détrôner le duc, frère.
Et ça nous a motivés.
On va baiser la mère de tous ces négros frangins. On va faire du sale.
Yeah man, what's poppin', what's poppin'?
Voilà, mon frère. On va niquer sa mère, le game.
Et ça va, ça va, vas-y, vas-y, mec.
C'est carré, ma gueule.
SDF baa ngi noonu. Max la mooy suñu SDF bi.
Yeah man, yeah man. Xoolal
Ana Ija, ana Ija, ana Ija.
te gem bi pareegul de, yaa ngi am ijaa
Waaw, mais game bi fan la game bi tollu ba?
Waaw. Jéem mooy si asamaan si.
Ci asamaan si.
Waaw.
Loolu la ñuy wut ay astronaute kon ñu yéeg wàcce ko.
Ñun 18e siècle la ñuy doxee.
Ah.
Waaw.
Léegi mais yow lan ngay wax Ija? Yow tamit foo dëkk? Man xaw ma Ouest Foire nga dëkk, xaw ma Grand Yoff nga dëkk, foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Tambacounda, Grand Yoff, xaar Yàlla, Derklé. Foo ne?
Ok, donc yow tamit Ija, benn question rek laa lay laaj ma bàyyi la, parce que temps bi 30 minutes moo si des, man 6 minutes laa dese pour tëj live bi. Te lan nga mën a wax rap Galsen tey, ak lan nga mën a wax nit ñi nga xamante ni aujourd'hui à travers Ngaaka Blindé, à travers Matadi, à travers yéen aujourd'hui bëgg nañ KBC, Lan nga mën a wax nit ñooñu tey, lan lañ mën a xaar ak hip hop Galsen, lan lañ mën a xaar ci KBC?
Wax ji du bëri, du am remplacement. Amay dégg.
Dégg naa la.
Lu waaye doon jaay léegi, ma ne lu waaye doon jaay léegi mu làmb, dégg nga? Man li mu mën a wax gars yi mooy lenn la, man am naa sañ-sañ taxaw ne gars yi joobuñu dara.
Bah non mais non mais non mais non mais respect au minimum quoi.
Si. Xam nga, day leer léegi, léegi mu leer, déggoo lu ma la wax xanaa. Dañ doon xam est-ce que gars yi ñun day ndax dañ doon job wala joobuñu, léegi mu leer.
D'accord, comme tu veux.
Waaw.
Comme tu veux, comme ragaluñ loolu, ragaluñ loolu, ragaluñ loolu, ragaluñ loolu.
Lu tax ñu ragal loolu?
Duñ ko ragal, Idja.
Ñun Sénégal la ñu yor suñu loxo nii, dem monde bi, dem monde bi ñu soxla instant.
Yàlla baax na. En tout cas lépp lu mënti am, liggéey rek quoi, liggéey mooy fay. Bon, comme on dit, hein, c'est le travail qui paye. Et puis on est tous là pour le hip hop Galsen. Donc muy ñun, muy ñeneen ñëpp, li ñu war a def mooy nañu job, nañu liggéey, et après résultat yi dina feeñ ci ñun, résultat yi dina feeñ ci hip hop Galsen. Après y aura des futures générations yoo xamante ni ñu ngi ñëw, ñoom aussi aj baar bi mu kawe quoi. Fan la Nara féete?
Bon, fi mu nar a féete mooy lenn xam naa ko ñun. Yàlla ñun xam nañu quoi, keneen ak keneen xam na, mais bu génne ñun dañuy aj niveau bi.
Yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.
Niveau bi waaw.
Ana Matadi?
Dañ ko Matadi mi ngi nii.
Ana Matadi? Mais booy foofu mi ngi neex nag. Loo leen naan ni?
Borom poole.
Ana Nara, ana Nara?
Dara mi ngi ne di def ay affaire am moom. Mi ngi ne
Def la.
Xaw ma ay xaw ma xam nga moom tout le temps mi ngi ci son yi. Moom ay écouteur am la tagg jàpp boppam.
Nara li mu nekkee ci studio bi dinaa ko wax de.
Ah, Nara de. Jaay rek la moom.
Nara maa ko woo barki démb ne ko mais yow maa ko woo barki démb ne ko xanaa doo enregistré, mu ne ma damaa jël vacance, projet bi jeex na, damaa jël vacance.
Non, Nara du lekk lool de. Moom dafa neex rek.
Anam, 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 wan ma ko.
Nara ngi ne Nara booy dindi ko écouteur yi, booy dindi ko écouteur yi. Kaay, kaay, kaay.
Mais man studio bi ngi neex nag instant yii quoi, barki Borom Tuuba.
Jaay mi ngi lay woo fi de. Xool ko. Waa mais booy doo ñëw studio.
Instant yii kay yéen rek mooy jox envie mu ñëw nii bàyyi, barki yàlla.
Waa mais ñëwal. Fi mi ngi neex rek.
Yéen instant lan ngeen def nii, lan ngeen def nii?
Dafa amoon benn affaire bu ñu doon job, mais arrêté nañ ko quoi.
Mais son bi day génn nii, son bi day génn nii léegi-léegi tey ak clip bi.
Ah, dafa am leneen. Yow gis nga ñu def suñu affiche non?
Ah mais
Do
da ngeen sadique nag quoi.
Ah, en tout cas ñun duñ ko lekk de.
Man it du ma ko lekk de, boo leen ko dul lekk rek man du ma ko lekk.
Waaw non, yow ja bu ko kenn lekk. Bu nangu kenn lekk.
Yéen boo leen lekkul rek, yéen boo leen lekkul rek man du ma lekk. Ana Nara moom, ana Nara?
Non, dafa neexul sax, dafa neexul sax.
Duñ di lekk neexul.
Affaire lekk. Sama snapper. Waaw. Les nen.
Bu dugg si yooyu waay.
Ciao.
Mais yaa ngi dal ak sama yaram de.
Ciao, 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 ciao.
Eh, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mat, eh, mat, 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 man maa ngi ñëw, maa ngi tax samay daal.
Ah, waaw. Waaw.
Mat, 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 mat.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yéen wala yéen dugg leen live direct Instagram, dem leen Instagram KBC ngeen continuer live bi. Man maa ngi takk sama daal léegi ñëw.
Non, na continuer, na continuer. Wàccal taxal daal yi. Ñun ñoo ngi direct nii.
Ngeen.
Yow taxal daal yi ñëw rek.
Yow lekkoo rek.
Non, maa ngi takk samay daal, maa ngi takk samay daal, maa ngi takk samay daal.
Bella ciao.
Maa ngi takk samay.
Non, bul ñëw.
Bu la neexee sax solal cara.
Maa ngi takk samay daal.
Eh, mi ngi ñëw de. Xaw
Barke Yàlla maa ngi ñëw. Barke Yàlla maa ngi ñëw. Bilaay maa ngi waaye damay ñëw, waaye damay ñëw waaye.
Non, bul ñëw.
Waaw, ñëw leen.
Baal leen.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Continuer live bi Instagram KBC, man maa ngi ñëw.
Waaw, baax na. Ñu ngi xaar.
Kañ lay génn ba
Gars yi, ñëw leen KB, ñëw leen KBC Music.
22 heures pile, 22 heures pile, 22 heures pile lay génn.
30 minutes moo des de.
Baax na, maa ngi nii di génn, sama gars la man.
Ok, neex na.
Léegi léegi fii et sama gars yi, maa leen di siyaar, maa leen di déggee lu bëri bëri, bëggoon naa waxtaan bi gën a mais maa ngi Tapi jóg, maa leen di siyaar lu bëri bëri.
Allo, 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 allo. Bul ñëw, bul ñëw, bul ñëw, dellu ma. Dafa am ku ma laaj léegi nii benn dédicace, Jean-Marc. Mu ngi xool affaire bi. Jean-Marc si équipe bi la bokk. Habib Ané bu Habib. Voilà.
Jean-Marc Habib, mais waaw, OG la maker bi, maa ngi koy shout out.
Free à toi.
Ñoom Thier, El Hadj Snapper, Bilo, Ngathi, ah, Mami, Mima, Fallou Fallou, xam nga.
Loolu dafa leer.
Tey sama snapper bàyyi nii.
Lekk yow.
Doo ko lekk.
Ngaa lu muy bañ sax.
Loolu la.
Loolu dafa fees. Barki Yàlla. Loolu dafa fees.
Du ma ko lekk.
Bàyyi leen yooyu waay, yooyu góorewul quoi, yooyu góorewul quoi.
Mi
Eh, maa ngi ñëw sama gars yi léegi léegi.
Waaw, léegi na gaa yi ñëw compte Instagram KBC.
Waaw, maa ngi ñëw man léegi léegi.
Ok.
Aïcha dund jaajëf.
Ok.